Jàkkaarlool Quench moo ñu wan ginnaaw. Ñu ngi damantey baaraam ndeysaan mbokk yi, nee na c'est l'expérience la contre la jeunesse. Lac Rose Quench mu ngi lewaatoo. Lac Rose même na waaye demul. Quench, Quench yaa ngi bëre mbër moo xam ne mbokk yi def na lu ne ci làmb Quench. Lac Rose door na, jàppante nañu. La ilaha illallah ak ay alkaati du bàyyi door. Lac Rose, Lac Rose a ngi door Quench, Quench a ngi fay, Lac Rose a ngi door Quench, Quench, Lac Rose a ngi door Quench, Lac Rose mu ngi xeex, jàppante nañu, ña nga ca saako ya, Lac Rose a ngi koy di door. La ilaha illallah, ña nga ca saako ya, ña nga ca saako ya, day génn wala Quench wër na, Quench wër na. La ilaha illallah, ña nga ca ñoom ñaar, Quench a ngay door ca suuf, Quench a ngay door ca suuf. Lac Rose Quench, Quench loxo ndeyjooram jàpp na waaye càmmoñ la bëgg mu jàpp fi mu ne nii. La ilaha illallah, Lac Rose Quench mooy ñu plaqué la. Lac Rose Quench a ngay jéem a wañ waaye Lac Rose bañ na. Mooy door moom Lac Rose, Quench nuur génnaat, nuuru génnaat du koy bët. Lac Rose bañ na. Lac Rose Quench, ñu ngi bëre waay. Iliman Lo borom Ndiambour production li nga tëgg. Ñu leen di fàttali ndeysaan Lo moo fi daan ki nga xamante ni mooy Mama Lamine numéro 2, waaye taxe moo daan Youssou Ndour bu mu ngi door moom Quench. Mooy nii bu baax bàyyi jëwriñ borom Tëngéej, le jeune Mara, jantal Mara, ku mën ci football, mën ci lamb, ay ci bayre, kuy di jënd këyit ndeysaan moo ci gaaw moom bàyyi jëwriñ. Waaye maa ngi nuyu sëñ àll borom ngénte li, tey la war a ngénte waaye waroon nañ ci dem waaye bis moom tombé la. Ma ngay nuur, dóor na, muy dóor, ngemb la tas na moom Lac Rose, lu xonk la mu tegoon ca ngemb la wadd na. Sëriñ ba ko joxoon am lay. Quench ba ko tàpp, Quench jàpp na ngemb, Lac Rose jàppul ngemb, dafa mel ni da koo paqueté waaye Quench ndengeñ ba mu ndengeñ Lac Rose moo sonal Lac Rose. Quench Lac Rose. Mu koy jéem a teq moom Quench waaye Lac Rose naan na loolu. Lac Rose Quench, lan mooy xew? Lac Rose Quench, jàppante nañu ñoom ñaar ndengeñante. Ey bi combat, kenn ci ñoom ñaar bugg ko ñàkk. Lac Rose Quench ndeysaan mbokk yi, Lac Rose Quench, ña nga ca ñoom ñaar ndeysaan. Ndengeñ bi moo sonal Lac Rose, ndengeñ bi ko Quench ndengeñ moo ko sonal moom Lac Rose. Quench Lac Rose, la ilaha illallah. Quench am na lu bëgg a def de waaye Lac Rose tam am na lu bëgg a def, jàpp na ngeen rëpp na jógaat. Lac Rose Quench, la ilaha illallah, jàkkaarloo man noonu waaye yow man mi ah Lac Rose mi li gars yi foogoon amul de. Lac Rose Quench, Lac Rose Quench, l'expérience la gars yi wax contre la jeunesse. Lac Rose ne woon na ko dama lay bàyyeeg wax ji rek ngay wax, su bis baa ma bëree. Ndeysaan ndeysaan, Quench Lac Rose. Su yaa ngay wax waaye fi mu ne mbëri déggatuñ arbitre bi leen naan bëri leen, arbitre ñi ngay li ñuy def fi mu ne nii. Quench Lac Rose a ngi door ci suuf, Lac Rose a ngi door, Quench sëgg sigi génne na bopp ba mu ngi door waaye Lac Rose mbaa doo topp xeex bi ñu nax la. Hey Lac Rose Quench, Quench Lac Rose, ñoom ñaar seen combat yombul de, ñoom ñaar seen combat yombul de. Quench Lac Rose, waaye jege noonu saako yi waaye teg na ko mu rëbb, sukk na benn bëtu moom jógaat moom Lac Rose. Lac Rose rëbb jógaat, Rose. Quench la la bëgg a def. Quench Lac Rose. Ndeysaan, ñaari xale yi bañ si ko kenn newul liggéey, déedéet. Quench Lac Rose, ndeysaan. Quench Lac Rose ña nga ca ba tey ñoom ñaar. Lac Rose gina waaye nengeñ ba ko Quench ndengeñ moo koy déranger moom Lac Rose. Ndeysaan, ñi leen fàttali nag ci moom fi moom Pape Ndoye dafa daan ki nga xamante ni mooy Coly Faye 2. Tey mu indi magam mu war a bëre Quench. Arbitre àtte na leen. Arbitre sifflé waat na seen diggante. Lac Rose ngeen jàkkaarloo, Quench moo nekk suñu ndeyjoor, wan ñu ginnaaw. Combat bi ko foogoon ni day gaaw tey jii de, ndax nga sa bopp. Waaye combat bu yàgg bi ndax am na arrangé na ki nga xamante ni mooy Lac Rose, wala da ngay def ay déplacement day lamb ko ci hey lamb ngay lewaatoo. Lac Rose à gauche, Quench à droite. Eh, Lac Rose dugal na benn droite bu dal. Ndeysaan, Quench même demul. Quench laaw na, waaye laaw boobu laawu ñëwal la, laawu ñëwal la. Daw nañ daje. Quench yooru na, Quench yooru na. Bu ko bëgg a tax Quench da koo bëgg a tax, mu ngi door ci biir bi. Quench Lac Rose, Quench Lac Rose bu ko bëgg a plaqué, bu la laalee nga xam. Lac Rose Quench, ñoom ñaar ñi ngi bëree. Ndeysaan, yaakaar naa ne ñaari may kenn ñëpp leen takk. Takk na ko, rëpp na, rëpp na, jógaat na. La ilaha illallah. Mais Lac Rose tekkam bi wax la woon. Ah, arbitre àttewaat na leen, arbitre àttewaat na leen. Ñama noonu ñoom ñaar, arbitre àtte na leen, ñëwaat nañu ci géew bi. Lac Rose am na benn avertissement, ñaari avertissement moom Lac Rose. Quench benn. 2-1. Quench da ko dóor fekk arbitre sifflé, Lac Rose génn. Arbitre sifflé waat seen diggante. Lac Rose ngeen jàkkaarloo, Quench moo ñu wan ginnaaw. Dafay lewaatoo. Ndeysaan, ndeysaan, bu yaakaaroon ni day gaaw tey jii, am nga lu la bett. Lac Rose dafa mel ni xeex la bëgg de. Quench Lac Rose. Quench dugal na gauche bu dal, Lac Rose fayu. La ilaha illallah. Quench Lac Rose. Waaye jëwriñ, bu ma la fàtte, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Le grand marabout, kenn du yow. La seet si aajom faju. Doo moroomu gaa yi ci làmb, waxuma laa football. Déedéet. Waaye jëwriñ borom liggéey. Lac Rose Quench, Lac Rose door na, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. La ilaha illallah. Jàppante waat na, day jeex wala day jeex wala day jeex wala. Lac Rose jàppul Quench, ñaari loxoom yëpp jàpp na. Temps ba jeex na. Laajaat ay siisam ndax pare nañu. Mi ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nañu. Pare na. Arbitre sifflé waat na seen diggante. Mbokk yi, nee naa leen tey dimanche 30 avril 2023, sur na Ndiambour Production, Quench Lac Rose. Mu ngay lewaatoo. Quench moo ñu wan ginnaaw mbokk yi, Lac Rose lañ jàkkaarloo. Quench, Lac Rose door na. Deuxième round bi bëri nañu 10 minutes, dem naa ni ndox ñëwaat nekkaat ca. Ndeysaan, Quench Lac Rose, Quench Lac Rose, ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar, def déplacement latéral. Lac Rose a ngi déplacé wu, Quench a ngi koy topp. Quench Lac Rose, Quench Lac Rose. Quench Lac Rose, ñu ngay lewaatoo, damantey baaraam, bàyyante. Ngay Damantey baaraam, bàyyante waat.
Ku ci nekk yaa ngi ñaan Yàlla sa mbër daan.
Quench, Lac Rose. Ndeysaan, Quench moo ñu wan ginnaaw, Lac Rose la ñu jàkkaarlool mbokk yi. Ci Ndiambour Production la tey mbokk yi. Lac Rose a ngi déplacé wu, Quench di dox ci kawam. Quench, Lac Rose. Quench, Lac Rose. Quench mépp na waaye demul.
Ngay damantey baaraam. Ku nekk da ngaa jàpp.
Quench door na gauche, waaye est-ce que dal na?
Lac Rose mu ngi mépp.
Da ngay damantey baaraam mbokk yi, gis ngeen noonu.
Damantey baaraam xeexu jigéen.
Quench, Lac Rose, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Lac Rose a ngi door, Quench a ngi fay. Lac Rose, Lac Rose a ngi door Quench, ba du am KO. Non, il jël na ko. Lac Rose génnaat na, mi ngi door Lac Rose. Quench KO, KO, mi ngi door. La ilaha illallah. Kan siyaar, la ilaha illallah. Eh, Lac Rose yow. Quench, Lac Rose. Waaye ñu ngi bëre, waay da koy tax. Lac Rose sukk na ba moom jógaat. La ilaha illallah. Miij na ko, da koy daan, da koy daan, waaw.